Nit buñ la xañee sa liberté rek, loolu rek coono la. Asamaan ñu teg ci nag ñu ne boole la benn néeg nga xamante ne normalement cinq personnes fa nekk wala 10 personnes fa nekk, nga ñëw fekk fa benn 100 personnes. Loolu moom c'est anormal. Yaakaar naa war nañ leen xoolaat bu baax a baax, ndax yenn saay da ngay gis sax mbokk yi dañ lay bëgg a dem seeti, mais pour ñu seet la sax dañuy am problème yi. Da ngay gis ñoom ñi nekk foofu noonu, buñ génnee dootuñu amati benn bëgg-bëgg ci àdduna bi. Te yaakaar naa ni def benn erreur, pourtant am na ñoo nekk foofu yoo xam ne ay innocent lañ. Am ñoo xam defuñu dara te ñu ngi fa. Dañ naan nattu dëgg. Am na ñoo xamante ni Ouzin ba xam nga ne am na ñoo xam dugg nañ prison génn, defoon nekk defkat, dugg fa génn, bàyyi liñ doon def yépp, nekk yaaram. Nekk ci beneen chemin. Mais baa xam nga ni am na ñu fa duggoon nekk innocent, defuñu xaala wala kasiran, mais génn nekk ay defkat. Yenn saa yi prison am na ñoo xam daf leen di defar, am ñoo xam da leen di yàq. Léegi nag mieux vaut ñu defaraat ko. Pourquoi pas ñu leen di ñu mel ni yenn saa yi am na yenn état yoo xamante ni jël ci ñoom référence tamit day baax. Pourquoi pas ñu fay dugal yenn professeurs yi ñu leen di jàngal ci yenn yenn yi. Am na yenn yoo xamante ni ñu leen ci jàngalee, bu ñu génnee sax dinañ am benn occupation boo xamante ni dinañ ci nekk ba bu ñu doon def yenn yi duñ ci delluwaat. Mais tey mënumaa nangu yow nga dugg prison, gën fa waroon fa baaxee, gën fa bonee, génnaat. Ñooñu kooku da nga génnewaat benn déchet rek sànniwaat ko ci population bi. Te am na ñoo xamante ni boo duggee prison génn dañ lay daw, te prison jommut kenn. Am na ñoo xamante ni duñ def dara, ñu jël leen fa dugal leen fa. Kon da di loo xamante ni jommul kenn, nañ ko defar. Bu ñu sukkandiku ci affaire aada ak yooyu, tey jii nii ñu defar prison yu bëri. Pourquoi tamit bracelet yi ñu takkal leen ko? Am na ñoo xam dalay leer ne dañuy nekk prison plus de 5 ans, duñu taxaw jàkkaarloog juge bi. Te buñ leen normalement buñ leen condamné, lañ leen war a condamné 2 ans lay nekk wala 3 ans. Kon ñooñu pertaat nañ benn 2 ans ci prison bi. Nañ xoolaat tamit longue détention yi. Li ñu war ci justice bi moo bari. Gis nga assise ba mu amee lañ fa wax yépp, war nañ ko xoolaat bu baax a baax, xoolaat yenn réforme yi. Tey jii nii tey buñ demee ba justice bi nga xamante ni ñu ngi doon am problème ni juboon ak askanam, ñu dem ba toog ni justice bi léegi tëddee na njaaxaanay, amul ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Man Ouzin, soo ma tooñee war naa am njort ni bu ma la yóbbee ci yoon, yoon day tranché def liggéeyam. Tey xoolatuma ni Ouzin bu woowee nijaayam mi nekk ci gouvernement bi dina ko jàppal tànk ba du mujj fenn. Am na ñoo xamante ne mu njëkk ba boo leen daan wax dama lay yóbbu ci yoon, xam lu ñu la demal du mujj fenn, ndax lan bara long kese. Mais léegi dem nañ ba nga xamante ni ki ñu jox wàllum justice bi mu maîtriser ko loolu, muy maître Ousmane Diagne, dañ ko bàyyi mu doxal Ouzin. Te li président soxla sàkku ko pour ñu def ko ci prison bi, nañ ko def. Gis nga location, ndox mi, dund mi ak prison bi ak tamit santé, lu ñu war a lijjanti la fii si biir Sénégal. Secteur la yoo xamante ni boo ko lijjantee rek pour nga liggéey day doon loo xamante ni lu gaaw lay doon.
Lu gaaw lay doon. Cheikh Yérim démb bu ñu koy invité dafa wax ni naa ñu ngi dernière question bi, dafa wax ni li fi dafa waxoon d'ailleurs ni li fiy bàyyi, li fi jëlee Ousmane Sonko du fi bàyyi kenn. Autrement dit que ni maanaam Pastef comme dissoudre nañ parti bi, kenn du bokk. Àddina wala sax ba si di ñëw ba ñu vaar ko. Papa Ngagne Ndiaye bi mu ko posé question bi dana loolu mosu koo wax.
Bon, écoute, man démb bon seetaan naa ci tuuti quoi, moment bi may tëdd nii ci laay déglu. Bon, il s'est dédié ah. Nee na mosu ko wax, mais en réalité moom moo ko waxoon. Xam nga Cheikh Yérim nag, c'est quelqu'un que j'aime beaucoup, man bëgg naa ko trop. C'est vrai que boroom xam-xam la, mais tout ce qui concerne Pastef moom Cheikh Yérim daf cee daanu. Xam nga moom météo politique lay def, mais lépp lu mu mës a wax ci Pastef, wax ko ci Jomaay, non non, dafa daanu. Cheikh Yérim fii Yàlla da ko wan ni Yàlla Yàlla rek ay Yàlla. Nit xamul lépp te programme Yàlla kenn xamu ko. Cheikh Yérim dafa daanu, il est passé à côté, gisul dara, il n'a rien vu venir en fait. Te Diomaye, personne n'a vu venir Diomaye, personne. Diomaye daal affaire Yàlla la quoi. Le fait que Dafa doy waar daal.
la. Dafa doy waar.
Kenn mënu ko interpréter fii. Yàlla daa wane boppam quoi ci affaire Diomaye. Yàlla dafa wan ni maay fal maay folle. Personne n'a vu venir.
Et d'ailleurs sa président Macky Sall bi mu Bi mu tëbalee élection yi, benn co-détenu mi ngi nettali bi mu ko ñëwee di ko informer xibaar bi, dana ko non, Yàlla moom moo ko tudd.
Voilà.
Mu ne ko yaa ngi may dégg.
Non, nank ngay wax, xanaa da ngaa xiif.
Dama ne benn co-détenu. Bassirou Diomaye Faye mooy nettali ni président Macky Sall bi mu taxawee ni dafay randal élection yi. Xam boobu kaso yi xawoon na xumb. Di manifester si biir ak yooyu. Léegi moom fi mu nekkoon di Cap Manuel, benn co-détenu bi mu ñëwee si moom di ko expliquer ni ko Bassirou Diomaye, ni ko président Macky Sall dafa randal élection yi. Information bi noo ko gisee quoi, ñu siy waxtaan.
Dane ko bon, écoute, Yàlla moom moo ko dogal quoi. Léegi nañu sant Yàlla, Yàlla moo ko dogal. Bu Yàlla nee man maay doon président, man maa koy doon. Loolu la ko Bassirou Diomaye Faye tontu quoi.
Tout à fait.
Pour vous dire que ni voilà.
Tout à fait.
Au-delà de suñu borom ni mu ko waajal, mais moom nangu na ndogal mi. Nangu na ndogal bi. Donc voilà, Binta, Cheikh Yérim da xale yi vaar nañ ko, weddi na ba tëdd si naaj bi ne mosu koo wax.
Man ay waxi Cheikh Yérim
li fi bàyyi wax ba kay daale dane li fi bàyyi Sonko du fi bàyyi Diomaye. Te parti bi dissoudre nañ ko, ça veut dire kenn du, comme tëj nañ Sonko.
Kenn du bokk.
Kenn du bokk.
C'est ce qu'ils disent.
Waaye kenn du bokk.
Ay waxi Cheikh Yérim Seck jarta dóor sa doom.
Ñu teg ko si Ta Papa Ngagne Ndiaye laaj ko ko musuma koo wax.
Mu ne Musu kaa wax. Moo tax ma ne la ay waxam jarta dóor sa doom. Ay waxi Cheikh Yérim deru golo la. Ëwut julliwut jàppuwul. Ay waxi Cheikh Yérim Seck, parce que li mu sentir lay wax. Am na ci droit, loolu dañ ko koy nangul. Mais ñun tamit li ñu sentir la ñuy wax. Te programme Yàlla du programme mu nit. Cheikh Yérim Seck dafa defoon li nga xamante ne nii moom moo di mbubbu gisaane kat la soloon. Ca jooju jamono toog di tani di seet daan ne gisuma Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk ci ay élection. La mu xalaatoon ak la mu doon gis amut. Programme Yàlla boole ci daan ne Ousmane Sonko du doon candidat, mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy doon candidat. Waxoon naa la ko fi, nee naa la élection présidentielle yi, parti politique gañewu ko. Base politique gañewu ko. Sénégalais yi ñoom ñoo génn exprimer wu seen vœu. Ñu nangul leen ko, ñu gagné élection présidentielle yi. Je ne suis pas pour Diomaye. Faruma ci Pastef. Faruma tamit ci ku jëkk politique gi. Mais dama ni nit ki da ngay nangu li Yàlla teg. Li Yàlla teg mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo nekk président pour mandat de 5 ans. Que ça soit dañ koy renouveler waat wala duñu ko renouveler waat. Mu ngi ci suñu kanam, nekkul ci suñu ginnaaw. Moom Cheikh Yérim Seck, jamono ji li mu war a def, su fekkente ni dafay politique, mu sol mbubb politicien, dugg ci langue politique gi, jàkkaarloog régime en place bi. Bu fekkente ni dafay continuer ci communication bi mu nekk ak bind ay livre am, mu continuer ci tegu ci. Mais Cheikh Yérim Seck musuta wax loo xamante ni da ngay dem dut ci sa baaraam fekk ko mu am. Musta am. Nee ma lii la Cheikh Yérim Seck wax, nga dem fekk muy 1 plus 1 égale 2. Kon man ay waxam duma ci attardé wu.
Man de démb bi ma gisee muy waaraate sax, man damaa xaw a tiit quoi.
Waa.
Man damaa xamul ban deal la Cheikh Yérim di teg ci kaw yonent bi nii quoi.
Mbubu Oustaz Assane Seck la sol jamono jii di waaraate.
Am na deal mu muy pare de. Xam naa deal médiatique la quoi.
Waxi Cheikh Yérim Seck daal mu ngi noonu, jarta dóor sa doom. Ousseyn Ndiaye, foofu laa koy terminer.
Belia. Noo gis?
Waaw, xalaatam la wax rek. Xam nga nee naa la fii moom mbir yi nit ñu bari dañuy bañ VAR. VAR moom ñu bari dem na leen fi. Yaakaar naa ne moom VAR bu ko dabee daa war a nangu rek bu baax a baax a baax. Cheikh Yérim nag xam nañ ni moom nit ku am xam-xam la. Nit ku am xam-xam la. Loolu moom nga naan Cheikh Yérim am na xam-xam, amul xam-xam, loolu moom du débat bi. Mais xëy na fa juum bu baax a baax a baax. Gis nga suñu borom mooy xool lu ko neex def ko ci nit. Moom mi sàkk nit ki moo xool lu ko ci neex def ko, nga nangu ko, nga ñàkkoo nangu, moo ci yam. Xam nga tey jii ni Aïssatou Diop Fall àndut ak Sonko, waaye wax na ci mbirum Jomaay wax joo xamante ni ku ko dégg day xam ni bu baax a baax li mu wax mbirum suñu borom la. Te suñu borom moo tànn Jomaay. Te Jomaay nee na ñaataat muy xeex pour tànn def Sonko président. Waaye Sonko doyu ko lu mat sax ñaata weer mu fal moom Jomaay président. Mbirum suñu borom la.
Bien sûr.
Amul leneen, dafa am ñoo xamante ni suñu borom moom moo leen fi teg. Suñu borom mooy xool Ouzin Ndiaye def ci moom lu ko neex, biliyaa mu nangu ko mu ñàkkoon nangu, li ngay doon moom ngay doon. Ala kuli xaal. Liñ naan Yàlla bu tracé nga effacé, muy tracé nga effacé, bu yàggee yow lay effacé jàll ci leneen. Amaana ni moom daa réeree mbir rek, mais mbirum Jomaay moom mbir ma loo xamante ni kenn du lu ñu mën a lompat la ñuy wax ci olof, xaw ma. Lijjanti daal. Fas la boo xamante Waaw, lañ bët.
Lañ bët.
Fas la boo xamante ni du neex a tekki.
Dëgg la.
Waaw, nañ bàyyi mu continuer daal. Gis nga Cheikh Yérim, livre yi muy bind ak lu yu bëri yu muy def, yenn analyse, yenn saay mu analyser loo xamante ni analyse bu pertinent lay def ci yenn saay. Ku xam tamit mbirum politique la. Mais dafa am leen loo xam da koo réere mbir rek, mooy mbirum suñu borom. Ma falaa ko teg mbirum Jomaay moom ak Sonko moom. Mbirum suñu borom la rek.
C'est trop spirituel.
C'est ça.
Bilaa mbaa la nga tàggatuwaale.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal Ouzin, di jaajëfal Ret, di kontaan bu baax a dalal la ci Teranga Matinal.
Ñu ngi lay xaar de, dañ laa soxla suñu communication. Mimi 2024.
Naa ñëw. Dinaa ñëw, amul benn problème.
Yóbbu leen.
Incha Allah.
Yóbbu leen.
Dinaa ñëw.
Non, dama koy yóbbu.
Incha Allah dinaa ñëw. Di jaajëfal Bintalaay Gueye, madame Diallo, jaajëf.